Ne ni réaction la boo xam ne nii kii di Bougane def na ko, waaye Bah Diakhaté mi nga xam ne nii libéré nañ ko ci fan yi ñu jóge, daanaka moom it def na sortie bu njëkk di xam le ne daal moom dafay féliciter boppam ci li mu doon premier prisonnier politique pour régime bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc moom noonu la gisee mbir yi daal, mooy ne lii mu am ndam la. Alors mën nañu commencer par loolu. Ah, sortie wu Bah Diakhaté boobee, gis nañu histoire bi fi mu tàmbalee ba fi mu agsi. Moom daal, sortie bi mu def daal, xam la ne moom il se félicite d'avoir été le premier prisonnier politique du régime Diomaye Sonko.
Waaw, man li ma ci jaaxal rek mooy raaya ji, maanaam grade bi moo ko tappal boppam, kenn tappalu ko ko. Fi njukkali itam moo ko delloo boppam, kenn delloo ko ko. Maanaam bu fekkoon ne ni waa APR ñi sax taxaw nañu wala ñi nga xam ne ñoom la àndal tey tappal ko raaya boobu noonu sax tane mu tane. Parce que ñi nga xam ne ñi ngi leen fi doon woowee tey ji ay détenus politique, yaakaar naa di ñoom ñoo ko woowee seen bopp, du ñoom ñoo ko tuddee seen bopp, parce que sax moment bi ñu leen koy woowee, kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi ci biir kaso bi tëdd. Moom nag tey bu bàyyee wala mu nekk ci kaso bi ba génn, après il se permet de dire que ni dafay féliciter boppam, c'est-à-dire dafay njukkal boppam, parce que moom fier na ci njëkk a nekk détenu politique gu régime bi nga xam ne moom moo fi nekk. C'est-à-dire tey maanaam mooy tax maanaam lii dafay firndeel wanewaat itam beneen dimension boo xam ni ñi fi nekk actuellement dañ ko am, parce que ku ñu jàpp tëj la ci kaso bi, déjà yow Ousmane Sonko laale wu ci, Bassirou Diomaye laale wu ci. Même su fekkee ay kàddu yu ñàkk teggin nga yëkkati jëme ko ci kaw nit. Yoon def liggéeyam. Tey boo fekkente da nga génn naan di ndamoo tëj bi ñu la tëj, yaakaar naa que ni dafay prouver que ni ñii fi nekk nii, bu yoboo ñu xam bu baax a baax li ñuy def, parce que moindre erreur bu ñu ko defee rek ñoom daañu ko exploiter, parce que dama jàpp ni moom bu génnee, gàcce la waroon a doon ci moom, parce que kàddu yi nga xam ne mi ngi ko doon yëkkati, amul kenn koo xam ni tey sañ nga toogaat ci télé di ko ci wax. Te moom teel na wax de, parce que plainte Ababacar Mboup baa ngi di waxaar.
Oui.
Te plainte bi boo gisee li mu wax ci ay kàddu, te Ababacar Mboup daf ko woon ni ko na nga ñëw nga indi ci ay firnde. Ay Jéggi dayoo yu doy waar yoo xamante ni si ni nga yëkkati ko teg ko ci kaw as gor soo xamante ni si ni yow leer na la naññ ni fii ba jant bi soo fii ba àddunay tukki, buñ la doon laaj indil firnde, mënoo koo indi.
Loolu kay ëpp naa sax di waxaat.
Kooku yaakaar naa que ni tey dossier bu mel noonu bu tegee ci sa ndodd, ñëwagul yeneen i plainte yoo xam ne mi ngi fii, kenn activé ko, nga toog di bàkku ak naan damay réjouir ci le fait que ma nekk le premier détenu politique bu régime yi nga xam ne moo fi nekk.
Dafa teel.
Je me pose la question, est-ce que ñii vraiment, maanaam at ma ñu juddoo jom booba, at moomu jom am na ci? C'est ça quoi. Moo tax man dama jàpp ne tey Bah Diakhaté nit la koo xamante ni si nii en tout cas li nga xam ni wax na ko fi, parce que Cheikh Bara Ndiaye wax na ko moom, presque réew mi moom ñi àndu woon ak Macky Sall ñëpp la saaga. Nga yëg ko nga bañ ko yëg. Lu ci bare bare def na, parce que kenn daaw ko seetaan. Lu ci ëpp bari pratiquement. Te Bah Diakhaté li nga koy gis noonu, ku jàng Alxuraan la pourtant.
Est-ce que.
Bah Diakhaté ku jàng Alxuraan la. Dem na armée nag, jaar na armée, am na ci yoo xam ne xëy na, en tout cas ñi mu duggal ñu loon armée.
Ah, nee nañ ma na fa jógee daal.
Ñii di ñu continuer.
Moom mu daw. Da nga koy wax mu leer.
Moom mu daw.
Formation we tar mu daw.
Ñi continuer, moom mu daw, ak yu bare bari yoo xamante ni si ni xëy na ay pratiques yoo xam ni bon doo ci mën a ñëw, mais li nga ci mën a jàng rek mooy que ni xëy na moom yoon wi nga xam ni moom la ko ay waajuram tracé loon moo doon ci jaar, parce que ku juddu ñu jàng loolu Alxuraan, sëñ bi, ba jàngal la ba nga xam-xàmmee. Jàpp naa que ni boo demee ba à un certain niveau wala ba à un certain moment nga jël yoon boo xamante ni si ni yow dëppoowul sax pratiquement ak yoon wi nga xam ni tey moom la ñu bari bëgg a jël, jàpp naa que ni kooku yaa jël sa yoon bopp. Mais ñi nga xam ne tey ñoom ñoo sa ay parents, ñoom ñoo sa ay waajur, ñoom wàccoo nañu ak yow ci li nga xam ni moom la ñu war a def. Te pour man loolu c'est extrêmement important. Moo tax ma jàpp ni il faut que nag mu ressaisir balaa muy trop tard, parce que lii nga xam ni moom la bëgg a def nii ak li muy nekk nii, moom sëñ bi moom xam na ni jëmul kër. Te xam na ni fa mu koy yóbbu itam du baax. Léegi nag bu fekkee ne ci lii la bëgg a langaamu, mën nga ci am tur nag. Parce que bu ñëwee tëjee kaso moom, journaliste yëpp daw dékkale seen micro. Boo génnee kenn ku ne di njëkkante pour am exclusivité bi. Ñun bi mu génnee non en exclusivité, Bah Diakhaté sa première sortie brise le silence. Xam nga rek tas ko xibaar yi ñoom tamit kenn du ñëw. C'est ça quoi. Léegi nag bés boobu noonu bu fekkente ni lii nii tey nga ko bëgg a jënd, jàpp naa que ni jaru ko. Moo tax ma jàpp ni kàddu yi mu fi jotoon a yëkkati ci boobale jamono, bu fi bëggee toog di la nga am ci loi d'amnistie, li gën mooy na baalu ji ñam ko waxoon te mu tuub nag, ni ñu koy waxee, jéem a defaraat Tax toogaayam ak doxalin, parce que jàpp naa que ni moom moo gën ci moom balaa muy gën a wees.
Et je pense que meilleure façon pour maanaam wane na fa nga taxawoon yaa ngi fa ba tey kay, mooy bu dee da ngaa yëkkati ay kàddu. Xam nga tey bëri na ci réew mi ñoo xam ne la ñu wax, non, la ñu waxoon ba ñu woo leen tëj leen ci kaso, ba ñu génnaatee am na ñoo xam ne la ñu waxoon dañ cee delluwaat. Mais je pense que première preuve rek buy wane ne nekkoo ci yoon mooy tey la nga waxoon ba dugg kaso, ku la doon fayaat xaalis ne la waxaatal la même chose, xalaatoo ko wax.
Live yam doon def instant bi ñemeetu ko def. Live yam daan def ci jamono nguur président Macky Sall.
Ak xeetu kàddu yam daan yëkkati.
Waaw, mi ñemeetu koo def. Ci live mi la ko daan defee, parce que loolu amul benn télé bu responsable boo xam ne da nga ko fa invité mu toog fa di ko fa wax te coupé woo sa plateau. Ay live am la daan def, live yoo xam ne pratiquement kenn daaw ko seetaan, wala mu bind ci page am boobu noonu ñu naan baatu dëgg la xama, di ci wax ay kàddu yoo xamante ni si nii presque daal da ngay ree ba tas. Moo tax ma jàpp ne puisque moom, maanaam loolu rek bu ko ci nattee dana xam ni la mu daan def du woon dëgg, du yoon. Léegi nag mu ni ñu koy waxee, mu soppi doxalin.
D'accord.
Su ko defee mën a jaar nag ci li nga xam ni moom mooy yoon bi nga xam ni, parce que fii moom amatul ay yërmandeeg jubal jubanti gi moom. Bàyyiwu fi kenn. Nga bokk APR rek, nga bokk feneen ak feneen na ci yam. Kon jàpp naa que ni tey bu fi fekkente ni dafa yaakaar ne lii mooy tax Sénégalais yi toog naan ko non, détenu politique la. Man de du ko dégg sama gémmiñ.
Wala guerrier nga quoi.
Non, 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 non. Jegewul sax fu muy nekkee détenu politique. Te jàpp naa que ni bu fekkee ni ci lii nii ci lay continuer, du ma du mës a dégg kenn ku toog. Moom nag man nay toog ak di bind di kañ boppam naan non, man détenu politique la, dama j'en suis fier. Am naa ci mbégte, mais jàpp naa que ni Sénégalais yi duñ mës a toog naan ko non, Bah Diakhaté c'est un détenu politique parce que dañu ko jàpp politiquement. Lan lañ ko jàppee ci wàllu politique? Luñ ko fi jàppee politiquement? Yaa tooñ, kaay wuyu, dem nga yoon, yoon ne da ngaa tooñ, tëj nañ la ci kaso bi. Tëdd nga sa peine, jeex na, nga génn ni man détenu politique yi ñu tëjoon. Ñin jàppoon ñoom ñëpp, ñii dañ leen a gracier, amu ci kenn koo xam ne dem nga woon àtte la ni yow yaa def. Ñi nga xam dañ leen a jàppoon, ñun tuddee leen ay détenu politique, ñii dañu leen a tëj ba ne maanaam presque nañ leen tëjee woon noonu lañ leen génnewaate. Ñii loi d'amnistie jaar fi, ñii yeneen ak yeneen jaar fi, nga xam ni amu ci kenn koo xam ni dem nga taxaw jàkkaarloog juge bi, juge bi àtte la bu pour wax que ni yow li ñu lay topp ak charge yi ñu tegoon seen kaw, lu muy rëy lépp, lu muy diis lépp, amu ci kenn koo xam ni dem nga ba ñu jugé la coupable, ñu condamné la. Kon jàpp naa que ni moom bu ñu ko attee ba condamné ko new ni ko yow ci si jëmi bopp yow yaa tooñ, li ñu lay topp yaa ko def. Bu bëggee comparer boppam ak ñee nag, jàpp naa que ni loolu moo ko bëgg a defal boppam, xalaatu boppam la. Mais du xalaatu sénégalais.
D'accord, alors dinañu xam incha Allah fan la mbir yi di mujjee ci yooyee plainte. Bari na yeneen i plainte yoo xam ne daanaka mi ngi ñu ngi koy xaar ci ñoo xamante ne déposé nañ ko, yoon war a def liggéeyam, mu nekk en lien ba tey ak moom Bah Diakhaté. Ñu ñëw ci mbiru Assemblée nationale, ab session extraordinaire boo xam ne nii daal dinañ koy woote ngir voter ab proposition de loi boo xam ne daal ngir dissoudre yenn ci ay institutions yu nekk ci biir réew mi, lu mel ni Conseil économique, social et environnemental ak lu ci mel ni Haut Conseil des collectivités territoriales. Gannaaw ba le président Bassirou Diomaye Faye daal di def décret ngir dissoudre lu mel ni Conseil national xawma du dialogue des territoires, mu mel ni lii mooy acte deux bi. Léegi li ñuy xaw a jaaxal un peu mooy Assemblée nationale bi fi nekkoon démb ak bërki démb moom moo fi nekk, wala bi fi nekkoon démb bokk moom moo fi nekk ba tey. Assemblée nationale bi nga xam ne nii